Ñun ci solidarité rek la ñuy liggéey. Organisation bu dee liggéey te benn yoon ngay dugal sa loxo, dootoo ko delloo sa poche di ko dugalaat. Principe bu FENAGIE, depuis mu créé wu ba léegi, tey la am 24 at, kon yàgg na. Amul benn nit bu ci mës a cotiser individuellement def ci sa ñàq. Da ngay cotiser collectivement, bokk ci groupement, te loolu da ngay def sa droit d'adhésion muy 25 000 francs sa union locale. Soo ko defee, jeex na, dootoo ko def ba ilaa yawmi diin. Li ci des, dañ la sant leen rek, lañ lay laaj chaque année nga jënd carte de membre 1000 francs. Yaakaar naa ni 1000 francs nag bu indi, bu mënee indi ay 200, 300 millions ci gox, 1000 francs yooyu ku ko war a joxe, war nga ko fàggandiku bu baax a baax. Di ci am mbégte nag bu baax a baax, parce que jigéen la ñu àndal, parce que organisation mixte la ñu yore. So 52 % yi wala 60 % yëpp ay jigéen lañu. Programme yi ni am yëpp, ci jigéen ñi lañ koy accès. Yenn saa yi yu ci bëree bëri, jàppale leen ñu am ay site de transformation, jàppale leen ñu def lu bëree bëri.
Sunu programme bi nag, li ko tax a jóg mooy xeex njëggal bor. Dañoo gis ne Sénégal, nit dafay liggéey ba sonn, waaye toujours la muy am du mat lam soxla, ndax yàq na ko ca xew ya, wala la mu am ak néew jaay ko njaay mu baax, wala si loolu dimbalante gi war am ci diggante nit ñi amutu ci. Ñu ne ñëw dekkalaat dimbalante suñu biir, maanaam solidarité. Moo waral leket gi ngeen gis tey, parce que leket bu ngeen fàttalikoo, bu ñu daan lekk, mag ñi moom lañ daan lekkee.
Les partenaires Action de Carême Suisse, le programme Soudure Endettement, ndax FENAGIE déwén lay am 25 ans. Façon programme bu nekk am na ko, waaye façon programme bii di soudure endettement, di xeex jigéen ñi nga xam ne fu nekk dañu fay leb. Jigéen ñi léegi dañuy ñëw di leen agressé pour lebal leen, parce que dañ leen di fekk seen naan leen: "Ma lebal leen par jour, ma lebal la par mois." Façon banque bu nekk ñu ngi ci marché yi, ñu ngi ci site de transformation yi. Wëri yi sax léegi dañuy ñëw ne la: "Kaay, ma jox la xaalis pour nga liggéey." Donc yooyu yépp nag ay forme la yoo xam ne nii gis nañ ne boobu ba léegi amul njëriñ, ndax pauvreté bi dafa yokk, surtout ci napp gi. Lu ñu xamuloon sax ñu ngi koy xam léegi. Ngay xëy doo am dépense, loolu amul woon ci géej gi. Mais xam nañ ne phénomène yii ñëw léegi, muy surtout changement climatique, nga xam ne erreur Bargny bërki démb rek inondation, jigéen ñi lépp lu ñu liggéey dafa yàqu ci ulu bërki démb bii rek.
Waaw, booy xool calebasse bi, luy fa di fee li mu wuutee ak ñi ñuy lebal mooy que boo soxloo si njàqare, nga dem ci sutura ak teraanga, nu lebal la, nga faj sa soxla te du am benn seen intérêt. Li ciy am rek mooy boo demee ba coono yi nga nekk ak jafe-jafe yi, boo ci génnee, nga ñëw fay si njëkk ak teraanga. Masamba du xam lu may ñi nga xam ne ñoom nga ko seqal. Booy xool boobu yokkute la. Ñu xool ni tamit gis nañ ni ñun si dëkk yi ñu nekk, muy dëkku tefes yu ci bare, yenn saa jamono day neex, yenn saa jamono naqadi. Nu xool ni bu jamono neexee, da ngay fexe fàggandiku pour bu naqadee bu ëllëg, nga mën xool nan nga koy feer da taxawoo, nan nga koy mën a dékkoo ba nga xam ni jafe-jafe dina wàññeeku, wala bu waroon diis loolu du diis tamit.